وسلم يا والآل والأصحاب يا مالك المجامع، صل على نبي سماه جامع، على نبي سماه مقبي
وقارئا بنسم المقربين، سل وسلم على الذي سميته لنا.
Loo kafewul rek baaxul. Loo segul baaxul. Lu segul baaxul.
War na am na xool ñaar, benn foofu, benn côté.
Salaamaaleykum chers internautes Médina TV, ñu am mbégte ak contentement saa su ne di leen dalal seen chaîne leader. Tey nag ñu ñëw fi fekk si fi benn doomu Bawol, doomu Réfane, doomu Médina ak li ko wër. Mbaye Gouy Gui, ñu ñëwoon fekk la ngay joxe ndogu. Mbaye Gouy Gui, lu waral initiative bi?
Waaw Fada, maa leen di nuyu, di nuyu waa Medina TV, ah, di la nuyu yow sama doomu ndey, sama xarit, di nuyu sa caméraman Ismaïla jinne caméraman yi, di nuyu sama doomu ndey Baye Laat, di nuyu waa Medina bi yëpp. Lii sunu koñ la, dañu xool xam ne lu rafet la ñu war ko def te dëkk ci Medina bi, nekk ak booy yi ñu doon booy yoo xam ne ay booy yu cool lañ. Ñu toog xalaat ñu ne war nañ mën a defar doon joxe café, ñu ne war nañ mën a organiser benn ndogu bu mag. Ma ne leen bu dee ndogu bu mag da ngeen koy organiser, da ngeen di bàyyi ma jël responsabilité yëpp, lépp lu ci war ma def ko. Samay rakk lañ, samay booy lañ, xalaat nañ idée bu rafet, ñu ñëw jàppale leen ci, fekk leen si, jàppale leen si. Man lañ ci gën a ràññee, mbër laa, Mbaye Gouy Gui. Kon li ñu war a def mooy rafetal ko mu naaj. Samay booy lañ, samay xarit lañ, sama lépp lañ, moo tax ma ñëw ànd ci ak ñoom. Bu may bëre lu ne lay daj, moo tax damay ñëw, yaa ma gën a xam, lépp rafet, waaw.
Mbaye Gouy Gui, lan mooy sa relation ak booy? Parce que vraiment da nga am complicité bu rafet, moo waral yow ci loo nekk dañ la ciy fekk ci ñoom tamit, lu ñu nekk nga fekk si leen ci.
Man dama doon mbër te ñoo diw ma affaire mbër. Man bu ma bëreewul rek du ma mbër. Baay Faal laa, relax ci booy yi, lépp rafet. Kon yaa ma gën a xam, samay rakk lañ. Waaw, moo tax daal yaa ma gën a xam, day nice rek. Ñii moom aw ma seen fay quoi. Booy Medina yi aw ma seen fay, dañ may jàppale te Yàlla tax, te ñoom it luñ ne dama cay ne. Kon boo gisee lii tey ma organisé lu toll nii, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw, liñ ma wan la rek kese.
Bëgg nañ xam lan mooy sa diggante ak Aziz Ndiaye.
Waaw, Sador bi bu ngeen ko gisee xam ne Aziz Ndiaye man sama xarit la. Pa lamb pa dara. Lii ma def nii yëgu ko, 100 francs dugg ci, 100 francs dugg ci te yëgu ko. Sama nit la. Kon nag sa nit boo nekkee ak moom, bul jéem a soxla ci moom dara, da ngay def lu rafet ba mu fekk la ci, jàppale la si. Man fi mu ne nii lu rafet laay def ba muy ñëw fekk ma ci, jàppale ma ci, mais woowu ma ko laaj ko ci dara. Sama nit la. Lii ma def bu ko gisee dina bëgg. Moom xam naa ko, gaynde la, ku ko jam, ku ko dóor di nga ko aliyat wi. Sama waay la, sama xarit la, moo tax ma jël lii Sador bii nga xam ne moom la Sénégal gépp di lekk. Gis nga bi ñuy lekk diwlin yu bon yi ñëpp a doon dee, mais fi mu ne nii diwlin gii ñuy lekk moo tax we gëj ngaa gis ku dee. Kun ci fetalu reyuñu la, gëj ngaa gis ku feebar rek dee, parce que diwlin Sador gi ñuy lekk la. Te Aziz Ndiaye doomu réew mi la. Te nag am na spaghetti, am na vermicelle, am na macaroni, am na moutarde. Kon loolu dafa rëy, doomu réew mi def lu rëy lu toll noonu it, il faut ñun ñu sargal ko, doon ay rakam. Te man mbër laa, te moom moo ma bëggal boppam. Kon liy wax ji mooy lépp lu may def dama ciy takk rip Aziz Ndiaye kese. Léegi Mbay Guy gi bu Aziz Ndiaye point, Mbay Guy gi bu Aziz Ndiaye ak sama papa Dieye Sène, aw ma fayam, kooku kenn la ci man. Sama papa Dieye Sène borom Géejawaay, kooku sama xarit la, sama papa la, dal may jàppale te Yàlla tax. Ak sama papa Bada Jon, sama doomu ndey ji bàyyi laat, kii ngay gis nii, kii fu may yendu mu fanaan fa, sama doom yaay la. Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp nag, yaa ma gën a xam.
Mbaye Gouy Gui, looy tëjee ak waa Medina TV na fort? Ismaïla jënd caméraman yi, looy wax ci moom?
Waa Medina TV, Ismaïla jine caméraman yi, kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne kontaan naa ci yéen. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Li ngeen def rafet na trop te maa ngi koy rafetlu. Kontaan naa ci yéen, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi nii ak l'international Papa Ba, ñu ngi woon fekk ko ci waar bi. Papa, initiative bi noo ko jàngatee?
Ah mais lu rafet la, lu rafet la, parce que d'abord Médina la. Li mu nekk biir Médina tamit bokk na li nga xam ne gën nañu yokk ñu mën a am ardeur ak rigueur pour ñëw def ko. Li ñaan ñëpp, képp ku mën def lu mel nii rek, na ko ñëpp def ci Médina bi, ñu tas ko, parce que Médina pour Médinois yi la, ñëpp mën ci yëg seen bopp daal, loolu lañ ci xalaat.
Mais Papa, tey da nga indi këll bi laal ko à la Baye Fall quoi.
Waaw, bis waaw, xam nga weeru koor gi lañ wax, weeru yërmande la. Ak képp koo mënti doon, koo mënti doon, am na benn position boo xam ne bu ñu fa tolloo lu mel ni genre xeetum weer yi nii, casquette boo mën a sol da nga koy sumi nga wàcc ci terrain bi rek, xam nga, parce que benn affaire bu ndaw la, nañ ci jaamu Yàlla, luñ ci Yàlla may rek ñu jël, parce que Yàlla la ñuy liggéeyal daal.
Mais Papa, noo gisee Médina TV?
Waaw, doon na comme li ma la doon wax, yàgg naa suivre Médina TV à travers ci réseaux sociaux bi. Gis naa ci loo xam ne c'est pour les Médinois au moins. Mooy gis naa ci yaa ngi def sa kéemtulaay kàttan, yaa ngi ci daw, yaa ngi ci guerre, maa ngi koy gis bu baax a baax. Di ñaan Médina TV tamit, waaw, waa Médina yëpp ñu jàpp ci, képp ku ci mën def sa contribution, sa idée, loo ci am lu nekk lu rafet nga yokk ci Médina TV pour Médina TV jëm kanam, parce que suñu alal la. Waaw, kon sa alal da nga koy sàmmal sa bopp. Noonu leer na nañ moom, ñancoo ko moom leer na nañ, yow yaa fi nekk l'international.